Laata émission bi boobu nag ba tey yéen a ngi koy gis, ñu koy waxtaanee surtout ci réseaux sociaux yi. Alors émission boobu nag mu ngi tudd In Dakar. In Dakar, ñi ko nas ñoom laay recevoir léegi wala ñoom laay fekki fi ñu toog. Ki leen fi teewal di Daba Diop. Daba, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay tey ci suba ci Yeewu Leen bi pour gën a waxtaan ak waa Sénégal ci concept boobu tudd In Dakar. Gis nañu Youssou Ndour ci potu tamaate, gis nañu Youssou Ndour toog. Alors il paraît que tey ci guddi you di tout.
Ah, loolu lañ wax de.
Waaw.
En tout cas, salaamaaleykum, maa ngi nuyu di leen sant bu baax.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Alhamdulilah.
Voilà.
Waaw, léegi nag In Dakar mooy li nga wax rek. You di tout quoi. Maanaam benn programme la boo xamante ne benn émission la qui est boo xamante ne si interview la njëkkee, wante ëpp na loolu tamit. Ndax tey dañoo may aussi benn opportunité si communication ak internautes yi quoi, maanaam ñooñu nga xamante ne dañuy jëfandikoo xarala yu bees yi, ndax ñu mën a ñëw tamit poser seen question, mën a jokkoo ak seen artiste quoi. Dañoo bëggoon créer vraiment benn pont si interview boobu quoi.
C'est vrai que loolu xew na loolu ci dëkk yu mag yi, waaye fii ci Sénégal gis nañu boo dee émission da ngay invité public wala intervenants yi, ils sont sur le plateau, mais pour la première fois ñu am émission boo xamante ni ñeneen ñi ci bokkul di public bi dañu am possibilité jokkoo directement ak émission bi via internet.
Waaw, loolu lañ bëggoon, parce que vraiment mooy li nga wax rek, you di tout. Dañoo xam ne artistes yi dañoo am ñi leen sopp, tu vois. Te pour ñu am ay opportunité ñi ñu mën a communiquer, ñu mën a xamante bu baax, dafay rare quoi. Te tey ñoo ngi ci jamono boo xam ne jamono communication la, nit ñi dañuy gën di waxtaan, di gën di xamante ci justement site internet yi, tout ça.
D'accord.
Donc moo tax nag You di tout, contexte bi, enfin maanaam concept bi, c'est vraiment autour de benn échange entre les internautes et les artistes quoi. Dañoo bëggoon daal ñi ñoo xamante ne dañuy dugg ci kër internet yi, tout ça, ñoom tamit ñu mën a am seen wàll quoi ci programme boobu.
D'accord. Alors numéro bu njëkk bi tey ci guddi lay jàll 21h30 ci Télévision Futurs Médias.
Waaw, dëgg la.
Pourquoi Youssou Ndour?
Ah, pourquoi Youssou Ndour? Parce que Youssou Ndour référence la quoi. Maanaam dafay di artiste bu mag, artiste boo xam ne ñu bëri dañ koy ràññee, artiste boo xam ne à l'international, macha Allah, c'est un ambassadeur ci culture au Sénégal. Moo tax xam naa raison yooyu yëpp a tax tamit ñu choisir Youssou Ndour quoi. Te dañoo xam ne dafa bëri ay soppe aussi fii Sénégal. Te nit ñi bégal na leen torop loolu.
Bu njëkk bi tey ci guddi naka lay demee? Internautes yeeg ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo jumtukaay xarala yu bees yi, naka la ñu réagir? Nga jox ñu ci tuuti aperçu en attendant ñu koy seetaan tey ci guddi.
Waaw, tey la daal à 21h30. Te di ngeen fa gis ne comme am na ay questions sax yu bëri yoo xam ne dañ ko laaj yu internet yi ñoo ñu wax ñu laaj ko quoi. Ñun transmission rek li ñuy def quoi. Maanaam loolu lañ bëgg a xam.
Internet yi ñooy décider.
Voilà, ñoom ñooy décider Voilà, ni waxtaan bi di demee, yan sujet li nga abordé, ñoom daal ñoo am choix boobu quoi.
ci ni waxtaan bi di demee. D'accord. En plus de waxtaan boobu ak intervention internet yi ci plateau bi, lan moo ci amaat?
Am na tamit si plateau bi dinañ am aussi ay sketch comme Kader Pichininico tamit dina ñëw si émission bi. Pour tamit jéem a waxtaan ak Youssou Ndour quoi. Mais beneen façon waxtaan la quoi, De façon un peu décalée quoi.
décalée, hein?
Dañoo bëgg affaire bi oyof. Tu vois, nit ñi mën a juste seetaan, profiter nii, gën a xam aussi seen artiste. Wante si beneen façon quoi, boo xam ne day gën di relax, gën a voilà, gën a simple.
Lan mooy objectifu émission bi In Dakar?
Ñun daal foog naa objectif bi globalement c'est rataxal diggante bi entre artistes yi ak ñi leen sopp quoi. Fexe ba ñu gën a xamante, ba ñu gën a échanger. Voilà, vraiment nit ñi gën a jegante quoi. Loolu lañ bëgg.
Alors pour terminer, lan mooy nekk message u In Dakar pour sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan te di ko xaar tey ci guddi?
Waa, teew leen tey à 21h30 après un café avec ci TFM, parce que gëm nañ ne émission boobu concept bu bees la. Te incha Allah tamit bëgg nañ concept boobu neex internautes yi, neex téléspectateurs yi. Donc bëgg nañ tamit soo leen seetaanee émission bi ba pare, ngeen dugg ci suñu kër bi nekk Facebook, maanaam kër Agent Dakar. Léegi nag ngeen wax tamit lu ci seen gis-gis, lu ci seen xalaat, ndax ñu gën a mën ko jëmal kanam.
Parce qu'il faut rappeler que yéen a defar émission boobu.
Waaw, voilà, benn concept bu bees la, benn test la, wante dañoo bëgg nag internet ci am si seen wàll ba mu jeex quoi. Maanaam même su demee ba jeex, ñoom ñoo war a ñëw aussi wax ñu lu ci seen gis-gis. Voilà, suite bi mi ngi si réseaux sociaux yi.
Voilà.
Ngeen ñëw vraiment bokk si askan wi quoi.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci Pape Cheikh.
Waaw, ayca, ayca, ayca.
In Dakar, titre bi, ndax anglais la wala lébu? Ndax lébu yi dañuy wax in Dakar.
In Dakar, waaw.
Waaw, dama bëgg a xam ba xam ñoom ci est-ce que in Dakar bu anglais bi la wala.
Wala bu lébu.
Ñaar yëpp yi la, ñaar yëpp yi la.
Voilà, jërëjëf. Kon in Dakar tey jii ci guddi la, ah, tey ci guddi, bu leen ko raté, di ngeen ko mën a seetaan ci Télévision Futurs Médias. Invité bu njëkk bi Youssou Ndour la, moo tax ñu ne You di tout, ce sera pour tout à l'heure. Merci Daba.
Jërëjëf waay Pape.
Dañuy jàll ci bien-être. Mado lañ ci àndal léegi nii, juste le temps d'un jingle. Bu ko defee, bu ñu dellusee, ñu waxtaan ci li ñu tuddee mauvaise haleine.